Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Faman shahida minkum alshahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Yuridu allahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra. Walitukmilu aliddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Sadaqa allahu alazim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te it di leen baal àq, di ñaan ci sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci naafilay weeru koor, mooy yi nga xam ne moom lañ leen jëlale ci téereb Sëriñ Chouaïbou Mbacké ridwanullahi alayhi bi nga xam ne moo di Xurratul Ayni fi tamyizi ba'di faraidil ayni. Waaye bala ñuy tàmbali, ñu ñëw ci tontu question bi nga xam ne ni moom lañ laajoon. Abdullahi bun Salaam laajoon ko ne ko: fa man kaana awwalul mursalina? Ne ko mursal yi ñan, kan moo ci njëkk ci mursal yi? Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa di koy tontu. Tontu loolu nag moom lañ doon xaar ci yéen. Tontu li moo nekkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Aadama kaana nabiyan mursalan. Ne ko Aadama moo njëkk ci mursal yi, ndax moom nabi la, mursal la, ñaar yépp la. Loolu, mbokk yi, mooy tontu bi. Ñi sant mbokk yi nga xam ne tontu nañ question bi, ñi nga xam ne tontu wuñ ko tam, ñu xam ne loolu mooy réponse bi, incha allahu taala. Kon ñu ñëw ci naafilay weeru koor. Kon ñu ñëw tey ci guddig juróom benneel gi. Guddig juróom benneel gi, Sëriñ Chouaïbou Mbacké wax ci téereem bi nekku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci xul huwallahu ahad 12 yoon. Nee na loolu ku ko def, pay gii may bëgg a lim moom nga ciy am. Nee na mel na ne ku julli ci maqaamu Ibrahima 1000 rakka, mel na ne ku dem ba Makka, nga dem ba ca maqaamu Ibrahima nga julli fa 1000 rakka, am nga yool bu tol noona. Nee na itam am nga yool bu toll ne ku dem ba ca jàkkay Makka ja nga julli fa 1000 rakka. Te nee na yemul foofu, nee na mel ne da nga am tiyaaba ju mel ne ku jël 1000 dërëm yoo xam ne yaa ko liggéey mu lew la, nga sarxe ko. Te nee na yemul foofu, am nga tiyaaba ju toll ne koo xam ne nii fekk na 1000 ñu xiif mu jox leen ñu regg ba suur, ñu lekk ba suur. Nee na yemul foofa, te nee na bu ñaanee Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala dana nangu ñaanam ga. Te nee na mel na ne ba tey ku joxe ndogu xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp, nga jox leen ndogu. Masalan, xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp bu ñu wooroon, nga jox leen ndogu ñoom ñépp, am nga yool bu tol noonu. Te nee na kooku def loolu, bu faatoo, sun boroom subhaanahu wa taala dana ko boole ca ñi nga xam ne ñoo dee ci jihaad, donte moom deewul ci jihaad, waaye dina am yool bu tol noonu, te sun boroom dana ko boole ca ñoom bu ñu leen di dekkal. Te nee na diis na ko musal ci metitu dee, nee na buy dee du ko yëg. Te it diis na ko musal ci bàmmeelam, bàmmeelam diisu ko fa fitnaal. Te nee na bàmmeelam itam diis na ko ko defal mu nekk dër, ab dër ci dëri àjjana yi. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo waxoon ne bàmmeel benn mu nekk rawdatun min riyaadil janna, ab dër ci dëri àjjana yi, aw xufratun min xufari naari, wala am pax ci paxi sawara yi. Te nee na julli googu ku ko def, suñu borom dana la defal sa bàmmeel mu nekk rawdatun min riyaadil janna. Nee na itam te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi, maanaam leer gu leer naññi gu mel ne leeru jant bi. Nee na buy dekki Moom lay àndal moom ki def loo naafila googu, te nee na buy dekki day ànd ak xet gu neex. Nee na te dana tàbbi àjjana te diisu ko xisaab. Nee na mbooloo ma yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di àndal bu ëllëgee, nee na ca lañ ca mbooloo moomee lay ànd ci ca seen biir. Kon mbokk yi, loolu mooy pay gi nga xam ne nii moom la Sëriñ Chouaïbou Mbacké andi ci téereem bi, mu wax ne naafile gii nga xam ne nii moo di juróom benneelu fan ci weeru koor, boo ko naafila, yool bu toll nii ma lim yépp moom la la suñ boroom di defal. Kon maa ngi ñaaxaat mbokki jullit yi ñu gën cee farlu ngir yool boobu bañ ñoo raw. Kon bala may jàll rek, ma àgg ma laajaat beneen laaj, continuer rek laaj yi nga xam ne nii moom la Abdullahi bun Salaam seqoon ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Abdullahi bun Salaam dafa laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: fa axbir nii an rusulil arab kam kaanu. Wax ma yonente yi nga xam ne nii ay arab lañ. Rusul maanaam waxoon naa leen diggante nabi ak mursal, waaye mu ne ko ñi nga xam ne nii ay mursal lañ te ay nekk ay arab, nekk ay arab, ñaata lañ? Loolu mooy laaj bi nga xam ne moom la Abdullahi Salaam laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon maa ngi xaar mbokki auditeurs yi ci tontu yi. Fekkee it tontu wuñ ko, incha allahu taala suba bu ñuy def su naafile weeru koor dinañ ko tontu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.